مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.
Gànjar la ci pays Cheikh Moussa Cissé bii. Wax dëgg Yàlla, géej la, xéewal la, lépp lu nga xamante ni, dégg nga maam, rek dàkkantele nañ ko wala taggee nañ ko wala jox nañ ko, maanaam gaa ñu njëkk ña nga xamante ni ci ñoom la Yàlla njëkk a rogalaat lii. Tey loolu yëpp taxawee na, matee na ci moom. Te wax dëgg Yàlla, matee na ci moom mat goo xamante ni foo ko takk weesu na ko. Ndax nii mu ko waxee, mën nañ wax ne ci li nga xam ne jàpp naa ko ci moom ci waxtaan bi ñu Yàlla boolee ci njëlbeenu xamante, maanaam dafa focc ci ak ndaw rek, suñu Borom jox ko maqaama bi. Te ba mu ko joxee maqaam ba tey, raxu koog dara, boolewu koog dara, ca la nekk doxal ko ba dëggal ci boppam, mbaa boog ba suñu Borom dëggal ci moom aaya bi nga xamante ni, mala boog saar bi nga xamante ni moom la jokkale ci yonent bi, muy alam nashrah laka sadrak wa wadaxnaa anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafaxnaa laka zikrak fa inna ma'al usri yusran, fa inna ma'al usri yusran. Maanaam ba nga xamante ni suñu Borom dindi na, teggi na loolu nga xamante ni moo doon ñux-ñuxi ci xol bi, nga xamante ni mooy lii nga xam ne mooy cosaanu li tax nit ki doon leneen lu dul nit, mooy lan? Doon baqara, doon mala. Ginnaaw gi woyof na. Mu ne nag inna ma'al usri yusra, ginnaaw nag coono nag bànneex. Ndax fii metti woon na loolu ku xam Yëmbal ci njëlbéenam, fii metti woon na loolu ku xam taarixu Yëmbal ci pays Yàlla bi. Te lépp nag mu ñeme ko, dékku ko, xaaru ci kenn, wéeru ko ci kenn, délégué wu ko kenn, bàyyeewu ko kenn, dem làqatu di ñëwaat, déedéet. Kon lépp li nga xamante nii rek, dégg nga maam, tawféex ak taxawaay la ci maqaam bi ak xam-xam bi rek, wax dëgg Yàlla, taxawaayam du lu ñuy nattable tey fii ci Ndakaaru Njaay, fii ci Sénégal bi. Waaye bu ñu fàtte ne maanaam diine, jamono bu ñëwee ci barab, dana xool ca barab boobu doxalin yi nga xamante ni yànj nañ te mën a ànd ak diine, diine sofoog loolu ngir mën a dimbali waa barab booba. Waaye nag bu fekkente ni lépp dañ koy attee fi ñu ko war a attee, muy alxuraan ji, muy ahlul bayti, muy njabootu yonent bi alayhi salaam, muy sunna si nga xam ne mooy li yonent bi daan wax ak di ko jëfeek di ko taxaweek di ko joxe, dañuy fekk ne gàmmu dafa doon farata. Parce que lan moo tax dafa doon farata? Suñu Borom mu ngi wax ci alxuraan naan: yow yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ma lay fàttali maanaam yonent yu njëkk yi, sa collègue yonent yu njëkk yi, lenn rek moo ko waral, mooy ngir dëgëral yow sa pas-pas. Waaw, bu fekkee Seydina Muhammad mi nga xam ne moom lañ ñu présenté, nga xam ne dara manqué wu ko, matuk Yàlla gi moo summeeku ci moom, lépp di taxawaayam, bu fekkente ne moom la Yàlla yittewoo di ko waxtaane ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiiti woon ci mission bi ngir dëgëral ko, kon nag masamaak ñun ñi nga xamante ni tey ñun ñoo war a ñëw defaru ci li nga xam ne mooy mission bi. Kon kay ñun soxla nañu am ay bés yoo xam ne yu mel nii la ngir ñu toog fàttali ñu, ñu xam ne kat yoon wi ngeen ne yoonu nangam la, yoon wi yoonu yonent bi la, nii ngeen ci war a taxawee ngeen jariñu. Ndax wala xat kaana fi rasulillahi uswatun hasanatun, moom mooy ki nga xamante ni moom mooy balance bi. Kon képp ku ñu peese nga méngoog yonent bi rek da ngay raw. Ku ñu peese woon nag méngoog yonent bi nag nga xaar yërmande Yàlla. Boo ko gënee yees nag, bu boobaa yow mën nañ wax ne doon nga koo xamante ni perte. Kon bu ko defee alxuraan loolu rek doy na ci misaal ngir wane ne gàmmu. Yonent Yàlla Insa wax ne bés bi nga xamante ni bésub juddoom la, maanaam bés la boo xamante ni bésub màggalu jàmm la, te alxuraan indi ko. Bu ko defee kon ñi nga xamante ne amaana forme bi moo leen jaaxal, ñoom ñoo ciy wax yenn wax yi naan bidaa la. Waaye bu ñu deful ndànk foofu danañ juum, ndax jaam ñi li ñu foog bidaa Mooy dañ ne lépp li nga xamante ni ñi ñëw ci ginnaaw te fekke ñu woon jamonoy Seydina Mohamed, lépp luñ ci dugal te fekk ñu woon Seydina Mohamed waxee ko, doxee ko, jëfee ko rek, loolu bidaa la. Waaye loolu njuumte la. Bidaa dëgg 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 boo ko déggee, maanaam mooy buñ ko dàqee ba ci alxuraan duñu mën a am fuñ ko wéer, buñ ko dàqee ba ci sunna duñ mën a am fuñ ko wéer. Loolu la ñuy mën a woowee bidaa. Mais lépp li nga xamante ni amaana jamono yonent bi feeñul woon ci wàllu tur, waaye amoon na ci wàllu doxalin, dafa siiwul woon, wala boog amoon na ci këyit gi waaye bàyyee su ko woon xel ci yenn maanaay, bés bu jamono demee ba ñu géntee ko, dañ koy natt ba xool ndax dina am fuñ ko mën a wéer. Buñ ko amee fuñ ko mën a wéer rek, day daal di mat. Li tax ma indi loolu mooy ñaara ngi yoo xam ne dañ koo fonk, te pourtant ñaar yooyu bu ñu indee définition bidaa ci ni ko ñenn ñi di waxee, kon bidaa lay doon. Asalaatu xayru minan nawmi, Seydina Muhammad bàyyiwu ko fi, fekku fi Ababacar, ci Seydina Omar la duggee ci diine ji. Te lii ma lay wax nii, boo demee ci téere imaamu Malik al Muwatta, man fa laa ko fekk. Ni mu jottalee yenn jàng, ndax dana jotee naa ci diw, jotee naa ci diw, jotee naa ci diw. Te foofu te loolu dañ koy nangu am xam-xam. Jote naa ci Jibi Sey, jote naa ci Cheikh Gise, jote naa ci naam, waaye daal li ma déggee ci Jibi Sey moo ma gën a doy, moo ma gën a dal sama xel, loolu laa gën a jàpp. Xanaa donte wax nañ ne kat diine du ni nga ko bëgg, ni ko waa ji bëggee la, donte nag borom xam-xam yi may nañ leen ko, ndax li tax mu dëgg dal xelam mooy am na ci nattukaay yu mu ko natt yoo xamante ni tax na loolu dal xelam. Boo demee ci biir Al-Muwatta da nga fay gis loolu lu bari, mu ne la lii de nii laa ko jàppe, wala bi ma dégloo ba déglu daal lii moo gën a dal sama xel. Ñëw na lu bari ci loolu. Mu wax ne maanaam ci gàttal dafa mel ni bi mu ko yëree, dafa mel ni jamono yooyu ki doon nodd bu jógee di nodd day dem yee imam bi. Kon waa ji doon nodd jàdd kër Seydi ngir yee ko, mu yee ko ba sonn, ci la wax yuuxu baatu asalaatu xayru minan nawmi. Seydina Omar ne lii de nañ ko dugal ci nodd gi ndax am na solo kat, ndax dana bu fekkee ci firee bidaa bidaa la, kon nañ ko xoolaat. Ñaareel bi mu indi li ñuy def ci weeru koor muy naafila. Naafila, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weeru koor bi nga xam ne ni njëkk naa teew, bi mu jotee fan njëkk wi, bi ñu dogee ba nuppi rek, dafa dem dugg ci jàkka ji di naafila, naafila, di naafila. Am ku ñu ñu ñëw dugg di naafila, waaye ku ci nekk sa wet. Ñaareelu fan bi, yonent bi alayhi salaam ñëwaat defaat la même chose, am ñeneen ñëw, mbooloo mi gën a yokk. Ñetteelu fan bi mbooloo mi gën a yokk. Ñeenteelu fan bi mu toog këram ñëwul. Juróomeelu fan bi mu toog këram ñëwul. Jullit ñi ñëw ne ko: Ah, dafa am lu ñu gisoon te gisatuñ ko, ñu bëggoon ci leeral. Mu ne leen: Lan noonu? Ñu ne ko: Ah, dañ la gisoon ci jàkka ji ngay def say jaamu Yàlla, ah, am ñu ñëw tamit ànd ci def seen ak tey ñëw. Mu ne: Waaw, damay bañ lu diis ci umma bi, waaye tamit damay bañ ñu farataal loo xamante ni du farata. Suñu borom moom moo dogal te digge ne jaamu Yàlla ci weeru koor dañ ko war a gën a mën a yokk, moo tax ma doon def naafila yooyu. Waaye boo gisee ñëwuma démb ak tey, damay bañ ñu farataal ko mu diis ci umma bi. Bi fi yonent bi alayhi salaam jógee, loolu moo continuer ba ci Omar. Bis ci lii ma wax ni ba tey ci téere imam Malik boobu, mu romb jàkka ji, ci misaal, Cheikh Lamine nekk fële di naafila, Cheikh Famara nekk fële di naafila, Cheikh Aliou Diouf nekk fële di naafila, Cheikh Demba Dione di naafila, Jibi Sey taxaw ne la am ñett wala ñeent ne topp ci ginnaawam, mu jiite leen comme imam di naafila. Keneen taxaw ne le jàngin wi yéeg ca kaw, kii di jàng kursiw, kii di jàng, kii di jàng lee daal, ci misaal, maanaam coow njàng mi daal riir, ku nekk ci biir daara alxuraan. Seydina Omar ñëw wax leen ne leen: Est-ce que gënul woon ñu jiital Jibi Sey, bu ma ko mënee waxee noonu, ñi ci des topp ci moom ngeen julli, ndax suñu borom moo wax ne alxuraan nañ ko teewlu, te lii kat teewlu amatu ci, ndax jàng lii ku ci nekk di ko jàng ci kaw, ñu mel ni man nga xam ne seen concentration dafa des, Mën naa di jàng sama course yu fekk jibee ngi ci Baqara, jibee ngi ci Ali Imran wala nangam, affaire bi jëlaale ma. Ñu d'accord def loolu. Ca ëllëg sa bi ñu ñëwee ñu defaat loolu, Seydina Omar romb leen xool, mu ne ah, bidaa bii de rafet la. Moom sax du ko nangu, mu ne sama bii de bidaa bu rafet la. Waaye li ci gën a yéeme mooy li ci topp, te loolu ba tey man dinaa ne dama koy laaj ñoom jibi, ndax ñoo ñu gën a kii ci kayit gi, mooy ci waxin wi li ma liir bokk, xaw moom téere bi noonu la am déet, waaye li ma ci yër, maanaam waxin wi, Seydina Omar jël na bidaa boobu sax teg ko ci kaw waxi Yàlla, ndax dafa ne sama bidaa bii kat day, ndax àlla yéwén bidaa bu rafet la. Mu ne nag naafila bi nii ngeen koy defee nii, di ko def mbooloo mu rafet nii, moo ëpp ak yool te gën a kawe di yeewu guddi di naafila. Te foog naa yeewu guddi di naafila, Alxuraan moo ko wax, ñetteelu xaaj bi. Kon Seydina Omar dafa mel ni sax jël na bidaam boobu nga xam ne du yu yonent ba, teg ko ci kaw loo xam ne Alxuraan la ko wax, te Alxuraan moo war a féete lépp kaw. Kon peut-être am na leneen luñ ci war a mën a déggee wala luñ ci war a mën a gëstoo wala ñu gisee ko ca. Kon loolu kay dafa lay won ne li gaa yi foog bidaa ak la mu doon wuute na. Jërëjëf. Kon li tax ma ubbee buntu boobu noonu, dafa am fu ma bëgg a jëm, mooy ñu xam lan mooy gàmm. Ñu ne Seydina Alioune bi nga xamante ni suñ borom dogal na mu ñëw Kuufa, gis gaa yi di naafila noonu, mu ne baayu Xafsa mii de, Abu Xafsa taaral na suñu diine ji. Waaye Seydina Alioune moom, li tax nag ma duggee foofu mooy ngir wax ne lan mooy dëgg-dëggi gàmm, ndax bu ñu xamoon gàmm dinañ xam ne waxuma la bés bu ne, waaye seconde bu ne gàmm lay doon, te gàmm goo ku ci gindeeku di nga xam ne ci sa bopp ngay dox, ndax sa digganteeg sa borom la. Kuntu kanzan muxfiyan lam uxraf fa ahbabtu, baat bu diis la, waxul fa aradtu. Mu ne suñ borom mooy wax boppam ne nekkoon na di ndàmb loo xamante ni lu nëbbu la, lu kenn xamul. Mu ne waaye fa ahbabtu, bi ma bëggee, baatu bëgg la indi foofu, nga xam ne moo gën a diis ci lépp nga xam ne luy yëngal maanaam bànneexu jokkalante la, mën na jeex. Moo tax mu ne ma nammee feeñ dara, parce que loolu muy feeñal dafa war a jeex. Moo tax fële ci faanin wa yabqaa kullu, moo tax namm lay indi, parce que namm dafa day jeex. Waaye fii dafa ne fa ahbabtu an uxra, bi ma bëggee ñu xam ma. Kon dafa mel loolu farata la, xam Yàlla farata la. Bu ko defee kon nag xam Yàlla ko nga xamante ni farata la, loolu nag mooy dëgg dëgg dëgg, ndax feeñu yonent bi alayhi salaam, nga xam ne feeñam googu bàyyiwul dara te bàyyiwul lenn, ku ci nekk yaa nga ci biir. Kon ku ci nekk xam ne kon nag taxawaay boobu ab taxawaay la, te loolu kon nag xam Yàlla rek moo la ko mën a may. Xam Yàlla googu nag, jaam ñi nag am na ñu koy waxee sax, di am fuñ koy waxee, di am luñ cay dindi. Waaye Cheikh Moussa moom li mu indi du deñ te teg ko ci gaaña, mooy Yàlla moom mu ne su ko xam gisuñ ko ci nii mbaa ci ne gis rek. Bu ma ko waxee nag nga gis nag am ñu naan waaw, ngelaw li sax mënuñu koo gis, luñ lut suñu yoon ci ngelaw li. Te pourtant mën nañ ko gis, ndax am na koo xam ne ni scientifique la bu ñëw ne la ngelaw li ferñeent sàngam ak sàngam nga ci, moom nu mu def ba xam ko, bu ko gisul woon du ko wax. Kon dafa am lu yokku bëtam ba mu gis ko. Kon luñ mënta gis amul. Boo demee ci Rimaaxa Cheikh Omar Fouti, mu ne amut lu amul jëmm, malaaka yi sax dañoo am jëmm, waaye seen jëmm ni mu bindoo moo woyof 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 ba suñu bët yi mënu cee tege, ndax ñun suñu jëmm yi matière bi dafa diis. Waaye lu amul jëmm amul. Yegg fa ak jotee fa rek moom ma des. Loolu la wax ci Rimaaxa moom Cheikh Omar Fouti. Bu ko defee kon ma wax ne, te yàgg naa koy jël, Seydina Alioune téeréem bi ñuy wax Naxjul Balaaxa, la voie de l'éloquence, maanaam làmmiñ wu ñaw, yoonu làmmiñ wu ñaw. Kon mooy lan? Hikma. Nga xam ne ci la ñu tënk maanaam ay waxam, ay jàngaleem, leetar ya mu doon bind ay gouverneur am, saraayam doon saraa, xutba yam doon xutba ak yenn ci ay taarixam. Wax na foofu ne mu ne yonent bi alayhi salaam ñeent ñoo ko wëroon. Biñ ko nee ñeent ñoo ñan la, mu ne naaféq yi. Mu ne mooy ñi nga xam ne lépp lu yonent bi mës a jàngale xam nañ ko, waaye bu ñu génnee dañ koy wëlbati yàq ko ngir xeex mbir mi, waaye ngir dundal ci seen bopp, ndax loolu moo doonoon seen bëgg-bëgg. Mu ne ko ak ñi nga xam ne dañoo sàggan, nga xam ne buñ ñëwee tey ci wetu sang bi duñu teewlu Li ñu war a teewloo ba nga xam ne bu ñu génnee la ñu fa dégg duñ ko mën a nettali ni ko sang bi waxee woon, boo ñu dugal ca lu ca bokkul mbala ñu wàññi ko, waaye donte nag seen yéene yàq bokku ca woon, waaye nag dañoo sàggan. Mu ne nag ak ñi nga xam ne dañoo gàttañlu, mu ne ñi gàttañlu mooy dañuy ñëw fekk yonent bi wax ci benn xaal, ñu yóbbu loola, te fekk na ci ginnaaw si bi am na leneen lu mu ci dolli ngir am lu mu corriger wala ngir am lu mu defar. Fekkewuñ loolu. Mu ne waaye nag te ñooñu ci loolu la ñuy jàpp dëgër ci képp, waatal la ne la lii yonent bi moo ko wax, te fekk na seen ginnaaw am na lu ci soppeeku te yëguñ ko. Mu ne nag ñooñu mën nañoo indi jiixi jaaxa, ndax la ñu ne dëggu nañ ci te taxaw ca. Seydina Ali mu ne nag waaye ñeenteel bi, man ci laa bokk ci kuréel bi, mooy ñi nga xamante ni dañoo dëggu woon te dëggal, te biñ nekkee ci keppaaru Seydina Muhammad alayhi salaam, lépp lu mu mës a wax A ba Z ci keppaar gu ñu fekkee, ñoom dégg nañ ko, jàpp nañ ko ni ko Seydina Muhammad waxee, ba nuppi nag laajaat nañ ko ci ay yeneen leeral ci biir, mu leeral ko, ñu jàppaat leeral, te ñoom buñ koy wax dañ koy waxee xarfan bi harfin ni ko Seydina Muhammad waxee woon. Kon xam nga loolu garantie la. Li tax ma indi foofu mooy dafa am ci lu ma bëgg a ñëw. Li ma bëgg a ñëw mooy lan? Moom Seydina Ali toog na di wax ci Yàlla, di wax ci Yàlla ba wax ne awalu diini maarifatuhu, li njëkk ci suñu diine ji mooy xam Yàlla, xam ko moom Yàlla. Mu ne wal kamaalu maarifatihi a taxdiisu lahu, mu ne matuk xam googu noonu, mu ne mooy nga téye ko, mu jaral la sa bakkan, nga pas-pasu ci jeex ca takk. Mu ne wal kamaalu a taxdiisu lahu, mu ne tawhiiduhu, mu ne mooy nga kennal suñu borom moom nga xamante ni xamal nañu kon mooy nga dund ko. Mu ne wal kamaalu tawhiidihi, mu ne al ixlaasu lahu, mu ne mooy nga sellal ko. Boo ko sellalee yow suñu borom, amatoo ci xëccoo ki parte ki parparloo, yow xaalu suñu borom bi ci ngay dugg, te loo ci jëf ci mbaax ak njariñ lay ne. Mu ne waaye nag wal kamaalu al ixlaasi lahu, mu ne nafyu al tajzinati, maanaam nga doon koo xamante ni yow dootoo bokkaale suñu borom te dootoo mooy Yàlla. Ma ne nag mooy Yàlla nag, li ko gaa yi foog ak la mu doon du benn. Mooy santaane Yàlla yi moom la gaa yi di wooyee mooy Yàlla. Waaye mooy Yàlla daal mooy tey bu fekkee ne damaa jëloon sama sarbet bii, ma ne dama koy xaañ caméra bi mu jàdd ci, kon mooy naa ko, mooy joteewu ma ko. Aha, aha, ah, wallahul mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa sama wajhullah. Kon nag leer na. Mu ne kon nag képp ku jotee ci loolu noonu la. Waaye li gën a neex a ngi ñëw mooy lan? Dafa am ku ñuy wax Zahlab al Yamani, dafa ñëw ba ci Seydina Ali ne ko: "Hal raaytu rabbuka yaa amiral muminin? Ndax yow yaa ngi gis sa borom, yow mi nga xam ne yow yaa jiite way gëm yi?" Mu ne leen: "Afa ahbudu maa laa araa? Naka laay jaamoo man Seydina Ali koo xam ne man gisuma ko?" Comme nag Seydina Ali moom nee na moom ci ñi wóor ñi la bokkoon, mooy ñi nga xamante ni lépp lu yonent bi mës a wax ci seen keppaar dégg nañ ko, téye nañ ko, te dañ koy waxee ni ko yonent bi waxee. Kon bu Seydina Ali ne moom du jaamu ku mu gisul, kon ci yonent bi la ko déggee. Kon moom warut te bàyyiwul yonent bi fenn ci lenn. Te borom maqaama la joo xam ne maqaama ju kawe joo xam ne suñ borom may na ko loo xam ne moom rek la ko may. Moom rek moo juddoo ci biir Kaaba gi. Yonent Yàlla Iisaa sax li muy doon doon yonent bi, soxna Mariama waree wasin, ngeen baal ma ci waxee ni suñ borom da ko ne génnal jàkka ji, ndax liy génn ci jigéen ñun ñëpp xam nañ ni ñu ko tuddee. Waaye Seydina Ali ci biir Kaaba gi la juddoo. Moo tax suñ borom moom la indiwaat ci biir Kaaba gi, yonent bi tungoon ko mu toj xërëm yi. Kon am na lu muy jàngale. Waaw, kon Seydina Ali moom bu ne dañoo gis, Yàlla dañ koy gis. Yow sa maam ne Yàlla duñ ko gis, ñun suñu yoon nekkul ci sa maam. Sa maam peesewul dara ci kanamu Seydina Ali ak ku mën a doon. Kon nag bu Seydina Ali ne dañuy gis Yàlla, kon ñun dañuy jàpp ne kon yow sa maam moom, suñu maam Moussa mii moo ko ëpp valeur fuuf ca Yàlla, ndax li Seydina Ali wax, wax na ko te dëggal na ko. Te Seydina Ali la mu wax, ñi nga xam ne ñoo fénqoo woon ak yonent bi danañ ko wax, ndax Ibn Abbas ci boppam foog naa moom jottali na te wax na ne suñ yonent bi nee na bi mu rañaane wax na ne raaytu rabbi min surati Shafi, waxal nañ ko ne gis naa sama borom ci jëmmi waxambaane. Te dëgg la, waxambaane la Yàlla soxla, ndax nee nañ bokk na ci juróomi laaj yu principal yi ñu lay laaj, Mooy sa ndaw ci loo ko jeexal. Kon ndaw la fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, mu ne bu xoolee ci kanamam day gis Yàlla. Waa Tiwaawoon la de, Cheikh Hamid Sarr, ku ne xam na ko, borom xam-xam la. Mu ne bu yonent bi xoolee ci kanamam day gis Yàlla, bu gesee xool ci ginnaawam jot moon di gis Yàlla, bu sëggee ci kaw di gis Yàlla, bu sëggee ci suuf di gis Yàlla, ba nee na bëggatul wàcc. Suñu borom ne ko déet, di nga waxe jeeg jaam. Waaw, léegi kon ñiy weddi gis Yàlla moom fu ci bokk foofu ci luñ ko teg, wala boog dañ ci xeeb ku mel ni ñun ñi nga xam ne Kamara lañ, Njaay mbaa Njaay, bokkuñu ci sant yu siiw yu loolu la ne laa foog, waaye du dëgg de, du dëgg, du dëgg. Dëgg daal mooy li nga xam ne mooy li soxal Yàlla, te li soxal Yàlla mooy dama bëgg ñu xam ma. Ci laa sàkk mbindeef, ca mbindeef mooma nag ca lay xame. Xam Yàlla, yaa ngi def ci leneen, wallahi yaa ngi mel ni rek suma kamilu yaxmilu asfaaran rek. Waaw, mbaam ngeen rek yoo xamante nii rek dañoo sëf, dañoo sëfi téere rek. Te maam Alaaji Malik doon na ko wax, nee na bopp bu def tuuti te dégg moo ma gënal bopp bu fees dell te déggut. Te foog naa bopp yu fees dell te déggu la fi bari, ndax xiila laaw xaala law yi mu ngi rey nit ñi te wax li ñu war a wax nit ñi. Ba ñoom dem nañ ba bu ñu wëttul sax ñu ragal, siiw nañu, te fa ñuy waxee neex naa waxee ba ñu jàpp ne nit dana dem ba jotee ci Yàlla. Ndax ni foog naa ne ni mu ko waxee, jaxal naa ko nuuran wa kitaabun mubiin. Kon leer gi la njëkkee balaa téere bi. Kon leer gi day ñëw ba nuppi. Bu boobaa nag ci ngay mën a xam nag téere bi la muy wax lu mu doon, la muy dun junj lu mu doon, la muy yëgle li mu doon. Te loolu du dara lu dul leer gee nga jote woon rek la lay woon la nga xamante ni moom la taxawee. Te buñ ko ñëwee ci téere bi, da ngay gis ne loolu niñ ko waxee tënku na ci Faatiya, nga xam ne ñetti pàcc kese la. Li ko dalee bismillahi rahmaani rahim ba maliki yawmi diin, Yàlla kese la. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi diin, kenn bokku fa. Nga ne iyyaka na'budu, yow nga dugg si, wa iyyaka nasta'in, nga delloowaat ko ci moom. Foofu yéen a ko bokk. Mooy daal lii laay def. Waaye li ci yéeme foofu mooy wan la ne foofu la ñuy gisee Yàlla. Mooy iyyaka na'budu, yow laay jaamu. Mu mel ni dangaa yëg ne yaa ngi yëg sa bopp, yaa ngi yëg ne mën nga koo def. Nga ne déedéet, wa iyyaka nasta'iinu, yow nag laay dimbali ko ngir jaamu yi, nga dàqat sa bopp. Kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Xam Yàlla foofu la tembale. Waaw, fee waa ji moo présenté boppam. Fii yow mi muy présenté boppam nag, yow yaa gindeeku ci moom. Bi nga gindeekoo ci moom nag, li ci des yow yaa ko moom. Ihdina siraatal mustaqim ba wala daalin, yaa ko moom. Mooy lii nag ma yëg, naa ci sax dina siraat njub gi, naa sax ci dëgg gi. Waaw, te bañ a bokk ci ñooñi nga xam ne mooy ñi ñu jéppi ak mooy ñi nga xam ne ñoo xalku. Kon jaaraama Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mi nga xam ne moo ñëw wax ne dafa réer, ñu muur ko ay sër, ay sër, ay sër ba mu mel ni ab janj, ba mujj gi nit ñi janj bi, janj bi, janj bi la ñuy gis, waaye xamuñu ne la ca suufu janj. Waaye nag lu tax nag mu metti mooy sër yi tegg bi dafay metti, dafa mel ni góom boo xam ne dafa góom bu ay pat buñ koy faj di teggi noonu, xam nga day saf. Mu ne loolu la moo tax te bu ñu ñëwee ñun ñii di ko teg, nit ñi dañu dem ba seen nax yooyu neex ci seeni xol, may bëgg a teggi loolu ne leen ah ngeen du fi la bi taxawoon. Te waaj loolu mu am ci lu ne dana maa yàq gone gi kañ la fi juddu, kañ la fi war a xaw ma ko ba tax léegi lii xakka saa yakkoon. Kon nag bu ko defee ñu xam ne ay ci ku mu neex, ci ku mu naqari, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru daal, Yàlla jox na ko li nga xamante ni mooy yóbbal gi tax ñu wàcc fii ci kaw suuf. Te yóbbal googu lan la? Mooy lan? Jubalewaat ñu ak suñu boroom, ndax ak tooñ moo ñu fi wàccee. May wax ne nag yéen ñi Yàlla jox pays bi, Yàlla da leen a tànn, wóolu leen de, bu ñu war Yàlla. Lan mooy bu ñu war Yàlla? Mooy bu ñu xoqatal mukk ba ñu daw, bu saayiru tax mukk ñu làqatu wala ñu ragal wala ñu dellu ginnaaw. Ndax li tax loola du pays bi. Ndax xam nga lu tax sang bi maqaay bi ko suñu borom di jox aadama solul yére? Ngeen baal ma ci wax ji. Kon lan moo tax Ñu wala ñu ragal ba dëggu Yàlla gi ñun duñ ci taxawee. Wa allama aadama lasmaha kullaha, bi ko Yàlla di defal aadama, ngeen baal ma ci waxee, yére topp ko. Ah, bi mu naan gaa ñi su jotal leen ko, yére topp ko, topp kon du alal. Loolu yëpp nag ba mu ko joxee ba noppi nag, ci la ko doog a dugal àjjana. Waaye ba mu dugalee àjjana, ñoo bëggoon a jàngal ne yow mi xam ne yaay aarifiina billaay bi jot leeru Yàlla, na nga moom moytul mbiru saayir, ndax boo ko moytul mu sànk la. Ndax bi mu warta laal ba génn àjjana baaxut. Ngeen baal ma joxin bi ñun kat, ndax ba mu fa nekkee laal ya mu doon laal ca garab ya, moo ko laal loo garab gu mag ga, parce que garab yu ndaw yi, garab gu mag gi moo leen mënul woon a ñàkk, dana ca yegg. Garab googa lan mooy moom aadama déglu ne yeneen i kàddu mooy la, kon déglootul Yàlla. Kon bakkan bi lekk gaag yooyu ca àjjana, lu mu def dafa yee bakkan bi. Bi bakkan bi yeewoo, mu déglu bakkan bi, fàtte Yàlla. Moo tax nag bu ñu lay defar ci Yàlla, ni ko Sëñ Tuubaa di waxee, ñu lay woorloo, ñu lay wàññiloo say nelaw ngir nga mën doole sa bakkan, sa ruux mën a sut sa bakkan ba mën a jotee ci li nga xamante ni moom mooy dimension. Waaw, léegi nag lan moo tax tey yére yeeg darajey tur yi ñoo xañ ba dëggug Yàlla gii nga xam ne moom la Yàlla yittewoo, ñu di ko seetaan? Te la deewug saayir gi amul ku ñu suulaale këram wala otoom wala ay yéreem, am déet? Mbala ca ñoom Firawna ba tey ci jamono, waa jamono sulli nañ ko ba jël ko jëfandikoo ko. Kon ndekete maanaa bi, mbir mi dëgg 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 li Yàlla soxla mooy yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa bi xalbin salim. Ñu ne xol bu sell, waaye déedéet, yax bi dëgg mooy xol bu wér, parce que àjjana ja feebar juddal ci ñun joo xam ne moom la ñu wàccaale, te wàccaale bi ñu wàccaale ak feebar boobu, ñun ñëpp moom la ñu yare. Man bu ma daan dem vacances Casamance, dañ ma doon xamal ne ma yow joo, waaw, joolaa moom moo xeet yi Yàlla gënal ci xeet yi la bokk, loolu yëpp bu gën ci xeet yi, parce que joolaa ni ñu lu ñuy dugal ci man loolu du rëy. Ñu defal noonu nangam nangam nangam. Haalpulaar bi tamit bi moom sax moo gën a garaaw, ndax moom nañ ko yaree ci mandinka baa, mandinka baa, soose bi ihi, waaye nag joolaa nding, séeréer nding. Kon nu ngi dugal rëy. École jot, ñu dem jàngi, Jibi Sey jël premier, ma jël cinquième. Ñu ne ma baaxoo, xamoo dara, lu tax meloon ni Jibi Sey, lu tax defoo ni? Commencé soxoree Jibi Sey, commencé ko bañ, soxor dugg na. Gis nga kon société bi, ni ko suñ borom waxee, dañoo juddoog fitra, waaye nag société bi mooy lay def li mu lay def. Yooyu yëpp nag ñu di ko jël muy bagage, muy jàllu ci kaw dollar bi rek, di jàllu ci kaw dollar bi, muy lan? Leerug Yàlla gi ba réer. Ba ñu réeree mër nag wane ay yoon. Ma neexoon ma yónnee leen ay leer, ku ci nekk leer gi gindi la. Ne ko dama lay wàcce yëmbal, ne ku ko topp macha Allah, ku ko bañal nag ah fa lillaahil hamdi. Te may faral nag di wax ne man jaam ñi ñeme Yàlla gi ñeme Yàlla, rawatina sax ñi ñuy waaye ay nitu diina, dañ maa jaaxal. Boo xëy ñu ne ñi nekkul ci dara, xaw ma lan ak lan ak lan. Waa léegi est-ce que am na koo xam ne ba ci nitu Yàlla yi, koo xam ne mës nañ laa jox liste nitu Yàlla yi, liste wàll yi? Amul benn nitu Yàlla buñ ko jox, amul benn yonent buñ ko jox. Waa léegi bu bàyyi gee ñëwee woote nga ne du day caaxaan, du sóob. Yow lañ jox liste bi ba nga xam ko. Te suñ borom mu ne wàll wi yii ñu ngi ci sama suufu tënk gii, man Yàlla yii kenn xamu leen ku dul man, ndax dañoo mel ni ab séet boo xamee digganteem ak ñi mu jàkkaar lool mooy muuraay bi ñu ko muur. Tant que muuri muuraay duñ xam moom mooy kan. Waaye léegi nag yow lan la Cheikh Abdou Qadir Jeylaani am, mbaa Ahmadou Mbakiyu, mbaa Alaaji Maalik, mbaa Chazili, mbaa Saafi, mbaa ñooñu, ba tax nga nangu leen te mënoon nangul Njambe Siise wala Modou Gueye wala Jibril Sey? Nañ waxante dëgg rek.
Ndax fii kenn gënu fi kenn juddu. Ñun ñëpp ci kun fa yakun gi, ñun ñëpp kun fa yakun gee ñu fi indi. Te fa ñu jaaree ñëw ci ñun ñëpp fa lañ jaar. Kon ku fi gën juddu, ku fi gën askan, ku fi gën cosaan, ay way caxaan la rek. Kon lan mooy mbir mi? Mooy ñu xam ne li ne mooy li nga xamante ni moo tax a jóg ku fi ne. Li fi ne muy Yàlla mooy lu tax a jóg ku fi ne muy jaam bi, te doxalewul digganteem ak jaam bi lenn. Lenn rek nag moo tax mu doxalee ni mu doxalee, valeur boo xamante ni da ngay ñëw rek jël ko nu la neexee, defee nu la neexee. Ndax tey doone man bokk naa ci ñi woteel Macky Sall rek, saa yi mu ko soxlaa rek jëg rek ñaadam ñaadam dugg ci palais bi dox samay soxla génn, du baax. Dëkk bi day yàqu. Waaye day ñëpp ñoo bokk cër bi fa yàllaaw, waaye dafa am nu mu organiser nag te nangoo ko. Da ngay xam ne feebar yële yi la société bi soloon ak askan bi moom moo jàpp, mooy li ma wooyee l'éducation de l'exclusif et de l'inclusif et de mooy sonal ñëpp. Lan mooy exclusif? Mooy ni ma ko waxee sànq, yaa yow joolaa nga de, joolaa de moom la Yàlla def nii, moom la Yàlla def naa. Yahud bi ne moom la mooy doomu Yàlla, nangam ak nangam. Léegi bi nga defee exclusivité boobu, mooy man rek la def nga exclusion, mooy ñeneen ñi bokkuñu ci. Te boo xoolee suñu yaru saar yëpp noonu la demee. Moo tax ma ne amul benn yar bu ci Yàlla gërëm, du joolaa baag, séeréer baag, njaago baag, xalpulaar baag, lenn. Seydina Muhammad la Yàlla gërëm ab yaram. Te li tax mu gërëm ab yaram du lenn lu dul ne moom mooy taxawaayu, jëmuwaayu, jaaruwaay bi nga xam ne ci la jaam bi di juboo ak Yàlla, lu dul woon jaam ñi Yàlla. Ndax fëgg na ko lu dul jeex ci Alxuraan ne ko waxal ak jaam mi ne nañ ma fàttali ne man Yàlla man mii maay seen borom. Kon fàttaliku loo fatoon, fat loo gisoon, loo gisoon mënoo koo fat, mu fàttaliku. Kon nag nañu yépp ci gindeeku lañ doon, njub lañ doon dox, njub go biir la ci des nag société la rek ak di yéwénoo, yéwéne leen tegi yéwénoo googu moo ñuy yombal jot gële. Waaye yar bi Yàlla soxla du affaire yi nii, parce que am na ñoo xam ne sax gëmuñu diine islam yi te ñoo la gën a yaru fuuf.
مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.